Borom place ba yow. Kaay fii waay. Ali, Ali, kaay fii. Nga taxaw ba.
Waaw, mamee ñëpp a ngi kër ñoom, mamee ñëpp a ngi kër ñoom.
Maam sañse nga de, maam sañse nga.
Taalibe Serigne Fallou Mbacke bi dafa
Waaw, loolu daa leer.
Sa or lan la?
Depuis ma naissance damaa mën a takk or. Or sama yëf la nag, xale yi xam nañ ko. Wéla ma.
Mais li nga def ci bisu Ndeya bi.
Ndeya sama xarit la. Nee naa leen internet boole wuñu. Te Olof Njaay nee na nit boo xamul nim la def nam la defa tax. Yëkkati cër bu mag bi jox ma. Démb nag dégg naa lu ne Maam Njaay lu tax ñëwul, mais tey la xew. Anytime kañ la xew? Musul xew. Jour bi ñor moo nekk tey. Te tey ngeen gis lépp, tey laay toj géew bi, tey laa fi def yëpp bandi, tey laa koy yooy.
Mais dañ Ne daf la magale, donc da nga war a ñëw ci Anytime ñi nga xam ne ñu ngi commencé.
Anytime, waaye anytime kañ la xew ci réew mi nag? Waxtaan rek, wax dëgg ci la. Li ngeen mu njëkk, xam nga Sénégal nañ la ñu war a bàyyi. Seen caméra yi jege na ma nag, pousse leen tuuti. Démb nii ngeen def xëcc sama kanam gi ba mu mel ne ay pompiteer. Pousse leen tuuti nag, pousse leen. Bu leen ma xëcc bu baax de.
Bu leen ko xëcc, bu leen ko xëcc.
Seen écran yi na rafet.
Waaw.
Démb ñaaw naa de, lan moo xew te man ñaaw ma, dama rafet.
Da nga rafet kay, barke alxuraan.
Démb anytime dama jàpp, ku ne xam na ne gis ngeen sama sànce bi, damaa nekk ci sànce jàpp te tànni beer bi man kii ene bi man maa ko waroon a lëmbal nag, tubaarkàlla, ndax démb la ma woo Maam Matar Gueye naroon a jël defeere ma.
Defeere.
Waaye Yàllaa ma bëgg nag.
Ndeysaan.
Man ngay topp, dëgg la nag, waaye noppi dañuy interroger, doo noppi. Waaye ñaar téléphone ñoo may yéen seen téléphone yi.
Mais maam, lan nga nar tey ak aussi yan teraanga nga nar a indil sa jigéen bi di Ndeya? Parce que démb aussi am na seede yu rafet yu mu wax ci yow, nee na yàgg ngeen, du tey, yéen ñaar yéen a doon ànd, yéen a doon dem fu nekk.
Sama xarit la Ndeya, sama xarit la, loolu dafa yàgg. Tey nag moom la neex ba ku nekk jug rek di bëgg xaritoo ko, àndandoo, tappaloo. Waaye bi mu méttee man ak moom la woon. Boobu awuma dara, boobu amul dara. 2000 connexion lañ daan dugal, fanaanee wax ba bët set ci groupe WhatsApp bi, seq jàmm, seq salaam. Mu nekk nit ku baax. Lu ne xew na fi, sénégalais yi di ko jëlee lu nekk, mais xam na ni man ak moom samedi la ak dimanche bis doxu ci. Te bu xewlee ne ma Maam Ndiaye yow laa magalee cër bi, dama koy nangu ba mu neex, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Comme nag man nii la ma Yàlla moo ñaale, damaa mën bés, da ngeen may topp rek ci géew mi rek, ma dëpp géew bi rek.
Mais maam, sànq yaa ngi wax naan coow dafa bëri woon, dafa bëri woon trop démb. Fekkee démb ñëwoo woon, di dégg ñu ni peut-être yaa Pendo di nga ci waxtaan, lan nga ci jot a waxtaan?
Waaye nag yéen coow lépp yéen la, yéen a togg laax bi nëbb kokki, coow mépp yéen la. Bàyyi leen di bind nag loo xam ne du yoon nag, wax fa dëgg Yàlla, journaliste yi. Waaye man awma empêchement, mais Maam Ndiaye empêchement.
Empêchement la woon.
Iliman Lam dama fay xaas bu bari, ma liggéey ba ngoon guddi, ay bi jeex na, ma dem ca. Man léegi du ma n'importe qui artiste, xaw ma nuñ koy waxee, lan laa dama am léegi international la. Su ma liggéeyee bëccëg gi, guddi gi ñu fay ma xaas, du ma fax, damay tappati tappati.
Yaa Pendo da si jot waxtaan si affaire yi.
Daf ma ne lu tax ñëwoo? Ma ne ko Pendo sànce bi moo ma jàppoon. Mu ne ma waaye mënoon ngaa ñëw wax wax bu rafet. Ma ne ko Ndayaa woo naa ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma moom xam na, man xam na, ndax fee démb ñëpp la ñu muxul. Ki xewle woon daa am doole, da ngay ñëw mu dóor la paas, ngàdd la tell nga daan.
Léegi ngat mi nga nar a sotti fii wala?
Ah.
Ngat bi nga nar a sotti fii.
Ngàdd moom du ma ko fi sotti, mu ngi nii ma nekk ci sànce nag.
Ah mais waaye mais magal ci dafa fort de.
Waaw, magale bi moom dama koy taral ci digg géew bi laa koy taralee fii ngeen taxaw. Magale bi damaa ñor de. Waaye yéen tamit téléphone yi ma tim bari na nag.
Maam, bàyyi téléphone.